Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé. Léegi léegi.
Asalaamaaleykum mbokk internet sunu people Sénégal 7 sans limite. Comme ni ngeen ko gisee tey nag, ñoo ngi jàkkaarloo ak Ouzin Keita. Duñu def lu dul nuyu ko nag, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen balaa ñuy tàmbali. Ouzin, noo def?
Ah, asalaam ak asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk toon santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla fi jaam yàgg. Di wax bisimilah rahmaani rahim, di wax bisimilah rahmaani rahim. Yàlla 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 musal si pexe noonu, yàlla musal si cat laam bi musuba ba pexe noonu si bakk seen naa xam sang-sang yi. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen, ndax dama leen woo leen ngeen ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Ndax nit, doomu aadama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd gileem, nit ak noppam kenn ko jënd.
Dëgg la. Ok, Ouzin Keita, ñu gis gàmmu gu nekk am na koo xamante ne moo yor buzz bi, mais dafa mel ne gàmmu ren bi yow yaa yor buzz bi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xamante ne nii xew na kër Aziz Ndiaye keroog? Parce que coow li bari na trop, ñi naan dañ laa génne, ñi naan dañ laa toroxal, wax ji bari loolu. Est-ce que mën nga ci dikkaatal?
Waaw, avant gàmmu gi am ñu ma doon woo, ñu ne waa kër Aziz Ndiaye di ma woo téléphone, est-ce que ñëw Tivaouane? Ma ne leen wóoru ma ñëw Tivaouane.
Waa kër Aziz Ndiaye.
Am na ñu ñoo xam ne ñoo waaw, am na ñu waa kër Aziz Ndiaye. Xam nga man ku ne may woo téléphone.
Dëgg la.
Daana Ouzin, est-ce que ñëw gàmm gi? Ma ne leen wóoru ma ñëw. Ba gàmm go jotee, man Salam Ndiaye moo tax ma gën a dem gàmm.
Salaam.
Ma dem kër Salaam. Ba ma dem kër Salaam, fekk sama benn jigéen bi naan Dabis Création, ak sama benn xarit Jamil, sama benn booy boo xam ñoo àndoon Tivaouane. Ban demee, ma dal sama kër benn xarit bi nga xam ne foofu ma kër Aziz Ndiaye benn nan. Ñu dem kër Salaam ba dëpp, mu ne Ouzin kan dem kër Aziz Ndiaye.
Kon yow bu ñu la déggee jógoo woon pour dem kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Beneen dal nga nekkoon.
Waaw, wante tey ñu ñëpp suñu waa dal fu ma dal ñëpp kër Aziz Ndiaye ne gàmmoo.
Dëgg la.
Ba ma fay dem, six personnes la àndal.
Ndeysaan.
Am man muy set. Bu ma duggee, wax dëgg yàlla, damaa dugg si ki ma fekk, mu ne ma yaakaar naa ne man ko ñaan ma dugg ba si biir ba toog.
Kër Aziz Ndiaye.
Dugg naa ba toog. Boo gisee yenn vidéo yi, dugg naa ba toog. Ba ma duggee ba toog, si la kilifa yëpp jóg. Macha Allah, yàlla suñu boom day dogal, day may nit dara. Damaa dugg si, ñëpp jóg taxaw. Portable bi tàkk, ñëpp tàkk. Ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag.
Xam nga star nga nag.
Waaw, Aziz Ndiaye sax jot ma kaa gis, wante xam nga yenn saa Aziz Ndiaye dafa am benn taaw mënoon nuyu. Taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. Danga def Aziz Ndiaye moo ngi toog beneen taaw la si la photo ay nit, ay kilifa. Ñu ne ma dama laa bëgg te yàlla tax.
Ndeysaan.
Kenn ki waa kër Aziz da baax la. Ouzin Keita da ngay dindi sama stress, mu photo ñoom, ma commencé danase. Ku Non, maanaam ku ne di ma woo, gis seen portable bi tàkk, am na ko am na ku doon jàng.
Ah, da nga commencé woon déranger. Buzz bee bari.
Waaw, ñoom taluñu loolu. Si laa toog benn sees, kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur. Videur waaw, ko dafa solu comme solu sécurité. Bu ne Ouzin foo toog? Man ko mu yaa ngi toog fii. An ñi nga àndal? Ma ko ñi nga ànd ñoom si ginnaaw, amul fu ñu toog. Mu ma kaay ma wutal taabu baax, kaay ma yóbbu la VIP. Ma ànd moom topp ko. Daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi.
Maanaam dañ laa nax.
Waaw.
Dañoo ñëw ne la kaay ñu yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba beneen porte bi.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa murid laa de, waaye sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génn ba may dem porte bi, man ko fa may jaar nii, yow fii yaatu na de. Yi kon man ko kon ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii. Moo ñëw la ma ñëw ba may génn. Si la ba may génn la si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw topp sama ginnaaw.
Ah.
Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo doon reeta.
Waaw.
Est-ce que jaawale woo?
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi, doo fi dugg.
Ah.
Daan ne man ku tax ma loolu lan laa def, lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la.
Ah.
Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu gàmmu ñëpp kuy jullit da ngaa war dem gàmmu.
Dëgg la.
Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara si dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Cheikh la. Kon xanaa kon Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génne la ci biir.
Ñu génn ma.
Te boo fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari nag?
Xaw ma je comprends nga. Man damay déranger wala lépp ma nga tax si yoon, loolu lépp ma nga tax Moom moo ñëw, xam nga tax maa ngi déranger, xam nga damay déranger.
Lu tax nga ne da ngay déranger?
Tey li ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa fa sama àdduna.
Dëgg la.
Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne ku ma woo téléphone danga may jot.
Dëgg la.
Nit dañoo soxla vidéo anniversaire ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee n'a pas déranger ne def da fu ñu taxaw ma taxaw fa, maay gën a feeñ.
Dëgg.
Yéen si internet yi bu nekkoon man Ouzin Keita nga dimba seen caméra boo xëyee seen vie day yokk.
Dëgg la.
Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara. Kon du ma leen woo ngeen déplacé seen dérangement ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Man nat Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax. Kii Du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye.
Ndiogou Mbaye. Ah, Aziz mooy Aziz Aly Ndiaye.
Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow jullit nga, bu nekkee yow talaba Seex nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo ko ah.
Ma De yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo de, sëñ Babacar Sy moo ne woon mu rusoon sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Taalibe seex du toroxal nit. Taalibe seex day fekk dof sa mu jàppale te Yàlla tax. Taalibe seex day fekk nit ku bon sa mu jël la yëkkati la taf si xolam bu la changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita àdduna xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àdduna. Man Ndiogou Mbaye defuma ko, waxuma ko. Gis na bëgg yaa ma si gis benn si jikko la doon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours yow ak Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa ak Ndiogou Mbaye guerre. Lan mooy problème?
Lan mooy problème bi? Waaw.
Ndiogou Mbaye.
Loolu jote.
Njool maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye, vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaay dem VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, ki nekk si bunt bi rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Kon jot nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu si ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmmu, du ma dem si yenn yi di ànd man kase, dof ma. Dama àndal sama délégation.
Dëgg la.
Dof ma bay dem si ay gàmmu di ànd man kase. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable ak sama sac yëpp mu ngi si li ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg la Ouzin Keita yi jigéen la solo. Mën naa dem ba gàmmu Sénégal ne ni jaaw lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle sama art la, artiste la. Lan laa def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am loo am loo yor ci sa loxo.
Moo ñëw moo ñëw Wuy ma, li ma sama yor garam bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
Mais grand boobu cuubu jigéen la.
Ah, grand
Wuy ma.
Non.
Ban couleur la? Du mauve.
Cuub
Waaw, indi sama garam bi, indi sama garam bi.
Allez, cuub bi. Aca.
Indi ma sama garam bi. Man dof mën na jàpp ma.
Cuub bi.
Di yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis ngi perlaas ci gàmmu ku sol perlaas.
Loo xam ne Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi
Mais dafa am brodé góor yu xew
Waaw, doo di wax la, man cuub laa sol, man bambara laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi. Ma defoon est-ce que sëñ bi torox na ma? Mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mës ngeen dégg, mës ngeen dégg, mës ngeen dégg, mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita, Aziz Ala Ndiaye, bu nekkee yaaxuñu toroxal ma, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla atte yow.
Déet waay.
Maa ngi xam nga loolu ndax man doomu tur pire laa jox ma sama yére bi.
Mais est-ce que couleur yi tamit, couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit, Ouzin, nañu waxante dëgg tamit, couleur yi.
Lii laa sol.
Dëgg la, mais couleur bi.
Oui, ma taataa ma ñëw. Couleur bu doon xool ci couleur. Ndax fii Bu ci xam nga ci couleur ay kilifa.
Non, waxuma loolu.
Nañ sol ay vert, sol ay rose, sol ay nangam.
Dëgg la.
Fii bu kenn jëmee couleur. Esantoon yi, esantoon yi.
Mais yëkkati yére bi, grand boubou bi. Mais couleur bi moo xaw a. Couleur boobu ñuy bañ a tudd quoi.
Non, non.
Non, couleur moo ndeele rek quoi.
Maa ngi ñëw, grand laa taxaw leen.
Sol ko mu leer, waaw. Sol ko, sol ko mu leer.
Non, non, du ma koy sol, dafa tàng.
Col V nga ko def.
Non, non.
Col V bi.
Non, non, du col V, taxaw ma, taxaw ma, journaliste ay wax kan ngeen dama leen tëjee.
Ah, déedéet.
Non, non, taxawal. Yére bi boo ko tegee si kawam. Li leen la. Li ngay teg si kawam.
Ah, dëgg la, ku la ñëwal ni?
Sama tëye dabis création ma ko ñëw, ma ko ñëw.
Dabi sa mën a ñaw nag.
Yóbbu téye ma yére yi da baax.
Itam war doon dugg ci ay jàng nag de, moom ay sabar la woon.
Wuy ma.
Mais ça du couleur yi ñoo xaw
wuy ma, wuy ma, doo dégg ma, couleur sa sama nekk si couleur. Dama bëgg ngeen déglu ma. Aziz Aly Ndiaye, Yàlla da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Ngay jullit. Jullit du toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Mais
Eh, maa ngi ñëw. Wuy ma, ma ñëw balaa ma lay songu.
Song fii moom koo fi song tey dootoo ko defati, song ngay
Waaw, wuy ma, bu ma coxo coxoo, dama ko déglu ma. Aziz Aly Ndiaye, Yàlla da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne jullit nga. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne da nga def social. Yow yaa ne soxol sëñ Babacar fa nag. Taaliba Cheikh du toroxaate. Taaliba Cheikh du humilier doomu aadama. Ndax nit tey jii di nga humilier nit, Yàlla suñu borom humilier la. Ndax Yàlla suñu borom bëggul kuy toroxal doomam. Yàlla suñu borom bëggul kuy dàq doomu aadama. Bu nekkee benn fan, yàgg na ko bëggal. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaanel. Ma ngi ñëw. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaan. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko kontaan loo. Maam moom nat musuñ gisee.
Mosoo leen gisee?
Gis nañ, musuñ gisee.
Ok.
Musuñ gisee. Ouzin Keita sawa ma ko sawa moom est-ce que dina sama stage ñu kaf ñu reetaan. Musuma sekk moom yu ñàkk.
Waaw, kon est-ce
wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy musuma kaa ma maa nga ñëw. Wuy ma, mus eh, wuy ma, musuma kaa topp comme ni ngeen def, comme acte def may ma nangam.
xam nga ne moom
Eh, man fekk man day am, fekk mbaay am, dama gëm sama bopp.
Dëgg la.
Eh, man dama benn kilifa na ko dimbale ma. Li ma am, maa ko jëriñoo. Li ma am, maa ko liggéey. Dox ma si ñàkk fayda.
Dëgg la.
Jaay ma sama aar. Kon an sax da nga ma daw oto. Waaye maa ñëw, ma ñëw. Dégg nga ma daw oto. Dégg nga ma daw oto.
Waaw, doo ñëw, waaw, doo ñëw ci question Idali bi, loo jotee ak Ndiogou Mbaye?
Oui ma.
Est-ce que doo ñëw ci loolu tamit?
Loolu Loolu maa ngi ñëw.
ci loolu sax.
Mais loolu foog mu ñëw ci.
Oui ma.
Non, non, yaa ngi attaqué.
Oui ma.
Mais da nga ne garde corps moo la wax loolu.
Oui ma. Oui ma.
Amagoo preuve ne Aziz moo la léegi wala Am nga preuve?
Ay, oui ma, garde corps gi. Ñaar ñi dama ko wax. Rasamaan bi ak keneen ku gàtt ki. Rasamaan bi moo kii ba mu ko wax dégguwul ñoo ñaar.
Dëgg la.
Kon na nga ko wax nag seen biir. Man ba may ñëw pendant gis naa action.
Ban action?
Ay signe.
Yéen signe yu demee nan? Mais tamit Ouzin, lu tax nga gis ay signe ba pare dugg fa?
Ay tey ji tey bu ma la gisee Ay tey ji tey Ay tey ji bu ma la gisee, ay tey ji bu ma la gisee, mën naa la xool nga yaakaar xooluma la.
tegoo ko sa bopp tamit. Waa léegi Ouzin.
Aka maay lakk nit.
Waaw.
Mën naa la xool ma nga ñëw nga ne Ouzin Keita ay bëtam baaxul. Tey ma xamal la ñaar. Samay bët, man Ouzin Keita sant naa Yàlla baax a baax. Samay bët maa ngi gis loo xam ne musuma gis sama àdduna.
Waa léegi dégg.
Maa ngi ñëw, boo ma xoolee xam na macha Allah nekkoon si man. Ma ñëw, man na du ma dof, du ma manqué kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dama am yaay, sama ndey gaañu, sama baay gaañu.
Dëgg la.
Papa gaañu, yaay gaañu.
Ndeysaan.
Samay mbokk yaakaar ma gën a wee yonent bi.
Dëgg la.
Tey ji bu ma toroxalee nañu toroxal sama famille. Da man Aziz Aly Ndiaye moo woote, moo ne woo na ñëpp. Kon guddi seen naa xam ne man si laa war a bokk. Ndax na man julit laa. Lu ma man musuma dem Touba. Wi ma musuma dem Touba ba kenn toroxal ma.
Waaw Ouzin, léegi yow ba nga gisee ay signes, lu la tere woon a dëpp? Lu tax nga dugg?
Non, non.
Ba nga demee nga xam ne gis nga ay signes, lu tax nga dugg?
Maa gisee Boo damaa yaakaaroon nen ne Ouzin Keita ñëw na, xanaa ko woo Aziz Aly ne ko Ouzin Keita ñëw na, loolu laa yaakaar.
Na man ko kilifa laa.
Waaw, star nga.
Waaw.
Mais yow invité wuñ la quand même, buñ la jox da nga am soutien invitation wala?
Ma laaj benn question, ma laaj benn question. Foofu ñu fa nekk ñu bëri foofu ma Aziz Ndiaye woo ma de.
Kon kay Fa nag luñ la fa def Aziz
Gàmmu ma ñëw. wuy ma wuy ma, maa ngi ñëw. Li gàmmu la, baatu gàmmu la, gàmmu lii du mariage, du ngénte, du soirée, te du mariage, li gàmmu la.
Mais kër jàmbur la.
Wuy ma, eh waa kër jàmbur.
Du jàmm, xam nga gàmmu jumaa ja la.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma, doo dégg ma la, Aziz Ndiaye moo ne, Aziz Ndiaye moo ne.
Tiwaawan, mais kër Aziz Ndiaye kër jàmbur la tamit. Ah.
Woo naa ñëpp.
Ah, bu doon loolu moom sécurité bi am buntu këram wala?
Wuy ma, ma ñëw. Wuy ma, Doo ma xam nga tey ji ñi ma àndal wala yeneen nit ñi, gisoo keneen mu toroxal keneen. Day Aly Ndiaye dalam nga yàqu.
Lu yàq der Aziz
Est-ce que sa comportement aussi tam moo tax ñu def ñu bëri ñoo leen.
Waaw. Est-ce que tamit da nga war a xoolaat sa comportement tamit, Ouzin?
Wuy ma, yow kii Idaly, xam nga ma.
Non.
Waaw, ma ñëw. Yow da nga maa xamee ñàkk fayda, da nga maa xamee manqué. Yéen ñëpp fréquenté ngeen ma, xam ngeen ma, ma doxul ci ñàkk fayda, du ma àggee fenn. Yaa ndaa ko wax boo ma xamal lu ñaaw, yéen ñi toog.
Comportement habillement.
Wuy ma, wuy ma.
Comportement habillement.
Xamaluñ la lu bon de. Mais habillement bi la ñu wax.
Waaw, wuy ma, Li ma soo dafa rafet.
Dafa rafet kay moom. Moom rafet na.
Mais est-ce que jigéen góor war na ko sol?
Mais peut-être ñoom comprendre ñu sañse bi.
Góor war na ko sol.
Wuy ma, góor da koy sol, cuub laa sol.
Góor yàlla dëgg.
Wuy ma, góor yàlla dëgg-dëgg, xam nga si lan la? Góor yàlla du si kii jëmm, góor yàlla si xol la ak si jëf. Di nga nekk góor yàlla, wane góor yàlla, bu guddi jotee nga jadd feneen, xam nañ lépp de.
Pardon, lan?
Waaw, dama guddi ma, dama guddi ma.
Waxal.
Dama góor yàlla bu ko kenn xool ci image. Tey ji ku ma jox sa jabal war nga jox ma sa doom, di nga xam baax góor yàlla wala góor yàlla. Dama guddi ma côté boobu doon dugg foofu.
Loolu wóoruñu garaaw.
Ñun dugguñu foofu de.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma, eh.
Ah.
Da ngeen def émission, da ngeen mel ak émission, dama bëgg ngeen dégg bu baax a baax.
Yow dëgg ñu dégg.
Eh, yow doo wax.
Man damay wax de.
Xam nga doo wax, xam nga doo wax.
Waaw.
Xam nga doo wax.
Leer laa la wax, Lu tax ma du ma wax?
Xam nga doo wax, dama Dama.
Yaa ñu woo.
Da nga may may, maa woo, da nga may may mu wax pay après nga laaj question.
Dañ lay poser question nga wax, après ñu posé waat question.
Oui, ma man.
Ouzin, man nu ma ñeneen ñi de.
Wuy ma, man Ndiogou Mbaye.
Waaye yow.
Ay si Aly Ndiaye, xamoo Ndiogou Mbaye? Ndiogou Mbaye laaj ko.
Waaw, loo jotee Ndiogou Mbaye?
Maa ngi ñëw.
Lu tax bëggoo ñëw ci foofu tamit? Loo jotee Ndiogou Mbaye doo ñu ko expliquer.
Oui, ma Ndiogou Mbaye jotuma moom dara.
Ah, la moo tax kon fu ngeen jote tase nag am problème?
Ndiogou jotuma moom dara, jotuma dara.
Kon lan la lay problème bi?
Xaw ma lan la, xaw ma lan la, xam nga tam Ndiogou Mbaye. Ba may ànd ak Wally Seck, ba ñu ànd ak Wally Seck saa ñu tukki. Bu saan tukki, ma dama koy indi ay parfum.
Kan, Ndiogou?
Ndiogou Mbaye.
Boo tukki waat.
Waaw, bu mu sa tukki ma ko daan indi ay parfum.
Ndeysaan.
Ba may tukki Ndiogou Mbaye tukkiwul. Waaw, dëgg la.
Yaa ko njëkk a tukki nga bëgg a wax.
Man Ndiogou Mbaye ñu maa tax ñu xam Wally Seck de.
Yow mi yaa tax ñu xam Wally Seck.
Maa tax Ndiogou Mbaye xam Wally.
Ah.
C'est pas man Abaye Cheikh, yaa ngi dégg parcelle c'est ça ma daa.
Waaw, la moo tax àndatoo ak Wally?
Loolu xaw ma si moom la, du si man.
Ok.
Waaw, man du si man. Maa ngi ñëw. Ndiogou Mbaye xam naa ko baax a baax, xam naa ay si Aly Ndiaye, ay li ma xam.
Déet waay.
Ay li ma xam ay si Aly Ndiaye, yaa ngi ànd ak ku danse, yaa ngi fréquenté ku garaaw.
Kan la?
Ndiogou Mbaye.
Ah, te yaa bañ a yàq
Ndiogou Mbaye lu tax Wally Seck suul ko bàyyi ko, Wally Seck xam na.
Wally Seck daa bàyyi Ndiogou Mbaye, loolu de maa ngi ko door a yëg.
Yëngal lépp journaliste.
Ah, yëguma ko de. Ko yaa ba daa ko duur.
Waaw, du kan nga mel ni nag. Wuy ma, wuy ma.
Yow nga mel ni fas.
Waaw, ma ngi ñëw.
Waaw, ñu ko dàgga sante.
Non, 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 damay mel ni béy yooyu.
Yow bëy sax la tane.
Ma nga maa boot ba nga naan
kanam.
Nga ne
Dàqaguñ la sax.
Wuy ma.
Ay door.
Waa Seck, Ndiogou Mbaye ay si Aada Ndiaye, xamoo Ndiogou Mbaye? Ndiogou Mbaye nekku nit ku baax. Ndiogou Mbaye kër gum dem gunge leen police wala tribunal.
Yaa ngi yàq, yaa ngi tooñ de.
Man Ouzin Keita nag.
Waaw, Ouzin.
Man Ouzin Keita maa dafa sama toogaay dëgg de dëgg de, wooyu na ma woo waa kër Aada Ndiaye, dëgg na lu préparé seen gàmmu dafa bës ñoo kanji Ouzin Keita saraxe ko.
Ouzin.
Man duma ko ni saraxe.
Waaw, Ouzin.
Et man doomu maa ngi ñëw, man doomu làkkat laa. Man sama nday bàyyiwu ma, sama pap bàyyiwu ma.
Dëgg la.
Man samay maam na ni faj ay jinne. Man sama maam dafa ma jaba jinne. Man ku ma tox yàlla toroxal la.
Da nga am jabar jinne?
Sama maam dafa ma jaba jinne.
Ok.
Sama maam bu góor bu ju sama yaay, sama maam bu jigéen bu jinne la wujje.
Ah, ndeysaan, moo tax nga mel ni jinne.
Waaw, ma tax man mën naa jënd laa.
Dëgg la.
Eh, baa xam ngeen bakki laa ilaaha illallaah, bakki Seydina Muhammad, ku ma toroxal yàlla toroxal la.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku ma toroxal yàlla suñu bam toroxal la.
Dëgg la.
Man kenn du ma laal.
Dëgg la.
Du ma tooñ kenn. Fii Sénégal baax amul sens.
Mais Ouzin, est-ce que du yaay tooñ?
Oyof. Wuy ma. Wuy ma, oyof amul sens. Oyof da nga ma xamee tooñ.
Da nga bëri ay problème.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Mu door door Mu ngi ne dem Paris, yow yaa ngi Sénégal.
Wuy ma. Wuy ma, waaw, maa ngi bu ma bëgg tukki, maa ngi tukki, ba ma bëgg tukki maa ngi tukki, ba muy tukki Tarba Mbaye tukkul. Ba muy tukki yow Idaly yaa ngi kuusu. Dama bëri ma man kenn ma dama damee man daa ko wax ba dël naa la dootam naa ba xam ngeen si àddina kenn daa ko ma wax. Dama bëgg dama mën a wax pii de bu ma bëggee wax. Ma samba doom kaay ma xama ñaar kaay ma ñëw.
Ouzin,
Da nga woote. Nañu wax si li nga woote. Loolu wax nga si ba pare. Nañu bàyyi defante bi. Beneen point bi ñu waxtaanee wax
Boo gën sonn nan.
Baara, no stress, kontaan naa ci yow.
Waaw, bàyyi ñu posé Posé suñu question.
Baara, dégg naa nga defaan ma.
Ouzin, dañoo gis ne tout récemment yi ak Viviane da ngeen amoon ay relation yu baax, macha Allah, nga koy demal di ko dikkal. Démb Viviane organisé na anniversaire, gisuñ la fa. Lan moo waral lu tax demoo?
Ouzin.
Waaw.
Ouzin sax.
Waaw, question boobu. Viviane daf Viviane ba muy def ndëpp.
Baara.
Viviane dama ànd moom ànd bu rafet. Viviane dama ànd moom, Viviane dama ànd moom ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku xam na xam ne Viviane dama kaa bëgg. At si jigéen ñëpp mere ma.
Dëgg la.
Dama ànd at bu jigéen sa kott la nga bu max ma.
Ba ma.
Waaw, ak Seyna Ahmed du ma wax tur kot daa at bu jigéen mu bu max ma ndax Viviane mu neen yaakaar Viviane damaa yónni si dara dara wala yaa ma gën a xam dëgg dafa toj.
Dëgg la.
Tey ñun ni xalaatee ma dama ko xalaat. Am ñoo xam ne bi ñu génn seen kër dinañ sangoo 15 butéel
Ñaar artiste jigéen.
At si bëri. Du ma ne Viviane naat. Viviane ma ànd bu rafet, anniversaire Viviane bakk Seydina Mohamed, xam fa la koy yëgee si mbedd mi.
Ah, lu tax loolu? Te mu ne sa doom de.
Viviane wax ma ko. Viviane Pundaande saa bu soxla biriw man lay woo.
Mu soxlaa.
Biriw, maanaam bu soxla bi Man lay woo.
Biriw. Buzz.
Man da xam laa jàppee, xam naa soirée bi soirée la classe diine la.
Kon loolu amoo classe.
Maa ngi ñëw, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée diine la. Mais at si am classe. Xam man xam naa moom daraan Ouzin Keita mi dof la. Xaw ma ko si yof dofi muy përier di bërëngu dugg si géej di ndëpp.
Mais
Bu ñibbi ay rabam di ko dóor, ay tànkam di dagg. Puna pëndaaka ma xam bëgg démb Njaay le Viviane tëgg soirée, la tëgg concert géej ga maa ko tijji. Géeju Ngor.
Waaw.
Bak Sëñ Fall maa ko tijji. Ambiance pare bak Viviane tàdde. Ma yéeg def pare bak toj fa. Viviane ñëw, ma fecc woy fecc ba sama tànk dagg.
Ndeysaan.
Gëm nañ la.
Ba sama tànk dagg.
Bilaay Jar ah, bii fa nga ko jële.
Waaw, ba sama tànk dagg.
Masta.
Punda Viviane ba mu xëyee dama kaa woo téléphone boobu ba tey maa ngi koy woo, jëluma.
Boobu ba tey.
Si loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Pare léegi Viviane boo ko wooyee du la jël.
Waaw, bu ma koy du ma jël.
Kon soo ko wooyee day yàkkamti.
Mais lan mooy problème bi, Ouzin?
Wuy ma.
Lu tax koo àndal tey suba mu bàyyi la tamit?
Wuy ma, wuy ma, man Sénégal Viviane du ma ko xas, du ma ko xas ndax xamul mu ñaaw, xamul ko lu ñaaw. Àdduna ba mu toog yàq ko te tey ji ma toog si tara yàq wax Viviane ne kenn du ma ñeme. Bu pënaa kaay ma xama ñaan, pënaa kaay ma xama, pënaa kaay ma xama, dama mun sama nit.
Dëgg la.
Man dama mun sama nit. Ñoom El Hadj Keita gis naa ko mu def.
Mais foofu ci Viviane
Mu def lan?
El Hadj wuy ma, gis naa El Hadj Keita, gis naa sama rakk Sir Diop ñu def rafet na.
Ayo, bàyyi
Sir Diop gis naa ko. El Hadj Keita, El Hadj Keita sama frère la, sama doom baay la. Sir Diop sama rakk la, sama xarit la. Bëkk dem moo Njaay ba may dem Touba damaa woo wéef ma xaalis ba ne ma Ouzin Keita bu mot sa paas ndax yow sama mag nga, sama xarit nga.
Ndeysaan.
Da Waaw, da dag may daanal, comprends nga?
Dangaa baax.
Wax dëgg, wax dëgg yàlla, man Ouzin Keita ba ma deree ba pour ak ma sincère. Viviane musuma ànd moom pour tëkk bët xaalis.
Dëgg la.
Damay woo, day ànd, bu ñu àndee day jox ñëpp xaalis. Dama naan ko Ouzin ni muy def, man ko garaawul. Ba instant Bakki Mohamed gaa ba ñu jógee France jox na ma 1 million. Baa xam nga soirée Viviane ma ñëw leen dëkk bi yow ma ñëw mu échec.
Dëgg la.
Maa ñëw indi sama jinne def samay débat de géej gi laa dem.
Kon gën yee fa new.
Eh, dofoo leen ba ma sottee soo mi ndox mi nu mu doon def, vague yi nu mu doon def, yéen journaliste.
Waaye vague yi di dama ko ñëw kay.
Waaw.
Kon fa laa nekkoon.
Ma xam ne carrément lii soirée Viviane toog na lu yàgg kenn ñëwul.
Dëgg la.
Waaw.
Mais bi vague yi yëngoo la nit ñi ñëw.
ma wante Wante ban fay lamp yi.
Bi kon jin Sa jinne yi la.
Foofa fees dell.
Gis nañ ne ba ngeen fa jógee, Pawlish moo jël li nga xam ne bës bi ci Viviane. Viviane ni mu foogee, ni mu respecté Pawlish, respecté wu la noonu. Lan moo waral loolu, Pawlish?
Non, man Pawlish Mbaye day dem këram.
Non, Pawlish da ko jox cër, da ko invité d'honneur ci li nga xam ne anniversaire bi. Yow dégg nga fenn.
Non.
Da ko woo.
Anniversaire Viviane maa fa def bës. Loolu mën na kon thème bi, loolu mën na kon thème bi. Kaay ma xamal ñaar Viviane, Pawlish Mbaye noonu woon Viviane loolu Pawlish Mbaye moo ko fekk studio, mu jël benn enveloppe pour créer ko loolu. Ne ko Viviane mën ngay tuddee sa combat fi ma waxee. Loolu coup la. Doon comprendre. Laay jaay ñu toog waxtaanee ko, ñu ne ko pour que Ouzin Keita, Ouzin Keita nitu biiru la da Pawlish Mbaye xam na ma man ku ma laal bu subaa ñu dégg la. Ku ma àndal nga avancé, du ma ànd muy dellu ginnaaw, du ma um doomu aadama.
Waaw, kon lu tax ñu lay bàyyi après nag?
Oui ma doo dégg max la.
Voilà.
Fii Sénégal da ngaa fàtte jëlee, da ngaa fàtte tey.
Ah, mais tamit kaay ma wax na nit koo xamante da nga koo jël nag sa wërsëg ubbeeku ci moom.
Ma ñëw. Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Pour man après da ngay continuer ànd ak moom.
Wuy ma, tey jii tey jii du ma xas Viviane.
Voilà.
Viviane xam naa du ma xas Viviane. Viviane sama sœur la, sama yaay la, Sama mag la. Nu ko baax jàpp ma, xam nga jàpp ma ko dara. Ndax tey ji invité ma. Waaw, bis ni ki tey man fu may demati dama koy xool. Bis ni ki tey bakki Mouhamed.
Chaque jour nga waat, Ouzin.
Musuma waat seen naa xam si loolu. Bakki laay la musuma waat seen naa xam du waat seen naa Mouhamed ay fan. Man Keita. Yow ma xeeb na métti.
Mais nan nga
Baa xam ngeen, baa xam baa xam baa xam baa xam baa xam ngeen baa xam baa xam baa xam ngeen yow baa xam ngeen bu yema xeyam jotee am ñu bëri si àdduna maanaam rawale.
Dëgg la.
Musa xeeb si àdduna.
Dëgg la kay.
Li ngeen gis ëllëg am bokkul.
Yaa Mais nan nga gisee mariage Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul?
ni dafa lëndëm. Ni ko déggee laa ko déggee.
Mais noo ba loo yan kii nga si am? Loo ci
Lu ma si wax astrologie xaw ma ko, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni. Waaw, wante li may wax Viviane, yàlla na ko Yàlla jàpp sa anniversaire bi. Man dëgg Yàlla invité wu ma, yëgu ma anniversaire ni nga ko déggee laa ko déggee si mbedd mi. Bu koy xam nga métti, xam nga tam métti. Ñi ñi di ma woo foo nekk, ñi di ma kaa ñëw anniversaire foo nekk, ñi di ma woo Ouzin Keita, ma woo ko téléphone jël ma walaay Jaañ. Xam bés tu longue vie à toi bi dundal sans ordonnance, yàlla na Yàlla jàppale anniversaire bi.
Te découragé woo daal.
Man nag bis ni ki tey ku may woot si yéen yi danga may fay kase, ndax Viviane man damaa tay de sama bopp pour soir ba def vidéo raxas ba. Avant ñu dem, avant ñu dem, oui ma avant muy dem lan laa sol? Papa ne sol ma manteau. Ba may avant dem manteau laa sol. Pourtant manteau boobu ay kuréel si bi ku Man ay kuréel si bi ku damaa ñëw Viviane yuux waa France ñëpp di ma xaal laa war a sol.
Ay.
Waa France xam nga sax ne bu wuy ma Sénégal France.
Mais après coow li bari woon
Police kay xejoon na ci.
Sénégal France.
Gendarmerie.
Wuy ma loolu lépp na Viviane pour bëgg soirée am réussir.
Matar Pape Matar.
Mu ñëw comme Viviane nu mu war a def jàppale Ouzin Keita. Punda kaay ma ñaan Punda kaay est-ce que man yor ma oto?
Dëgg la ndeysaan.
Punda man fu ma dem, man fu may dem, ma fu may dem tas, fu may dem tas laa jël baa moo sama chauffeur mu yóbbu ma. Xam nga tax loolu? Damaa xam ne Yàlla suñu borom moom bindee loolu.
Yàlla baax na.
Damaa baax yaata ñëpp ku ma gis ma comme sama bopp.
Yàlla dina la fay sa
Man ba ma daree baax ba tey gis mu résultat. Est-ce que baax am na sens?
Yàlla dina la fay sa xol.
Ñoom est-ce que baax am na sens?
Yàqamti.
Ma oyof sama àdduna bëgg ñëpp. Ku ñëw ma kott la yaatal la.
Ouzin,
Ñi kii mooy loolu.
D'accord Ouzin, looy wax ci sortie album Wally Seck bi?
Dëgg la. Disque d'or bi dina ñëw wala du ñëw?
Ah, xaw ma, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ah mais yow da nga am ay jinne, disque d'or bi dina
Xam nga dama ci wax Wally Seck du ma ko wax lu ñaaw ndax ka sama kewe koddu kewe sama côté yaayam Wally Seck sa côté yaayam ni yaayam laa.
Dëgg la.
Yaayam sama kenn fi jaaga. Papa Thione sama xarit la woon. Papa Thione.
Mais waxuñu la nga wax ci lu ñaaw, dañ la wax pour loo si xam.
Yàlla Yàlla gën ci moom. Bu nekkee sott bi dina décision dina génn, Yàlla gën ci moom. Bu nekkee nag du baax ci moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, damay ñaan Yàlla mu ñëw ndax bu amee ndam am ndam.
Amiin.
Yow précommandé nga album bi?
Man xaw ma sax ni nga ko dégg laa ko déggee. Man daa en tout cas damaa waxoon damay xaat, damay bàyyi musique, bàyyi Sénégal, dem États-Unis toog defante ñoom juge. Waaw, loolu du ma ko def.
Nicaragua ngay jaar.
Waaw, baa xam ngeen si àdduna du ma ko def.
Ay yaay, yàq na mu tey.
Eh wuy ma, may ma du yàqu de.
Yàq na lépp.
Wuy ma, baa xam ngeen si àdduna, baa xam ngeen si àdduna.
Xaw ma loo mën a jët li nii.
Wuy ma, kaa bi lan la? Eh, lu xew lan la?
Li xew mooy yàq nga micro jàmbur yi.
Baal leen ma, bàkk si Bamba du man. Waaw, ko fàttali baal ma seexee, baal leen ma, émission bi jeex na.
Vainqueur numéro un des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër këcc.